Waaw, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax a baax, di gërëm madame Ndiaye El Malick, moom it ñu ngi koy gërëm te di ko ñaanal jàmm.
Madame Ndiaye El Malick mooy lan?
Madame Ndiaye.
Nga naan madame El Malick Ndiaye, waaye madame Ndiaye El Malick loolu moom jubut.
Luy madame El Malick?
Madame El Malick Ndiaye, waaye boo nee madame Ndiaye El Malick.
Waaw.
Loolu jub na.
Waaw, loolu jubul.
Hélas bu si jub.
Jubul, baaxul. Bi mu la wax moo gën.
Ban?
Bul dugg ci boo déggul nasaraan.
Waaw.
Madame Ndiaye El Malick.
Déedéet, loolu jubut. Boobu baaxut. Boobu baaxut, yaa ngi wax loolu baaxut.
Waaw.
Madame El Malick Ndiaye.
Madame El Malick Ndiaye.
Waaw.
Madame Ndiaye, madame.
Wala nga ne madame Ndiaye rek bu El Malick.
Pourtant lii ma wax nii.
Bu ngeen génnul ci bés.
Maanaam ah waa, benn soxna la yor.
Benn la.
Ma ne benn soxna la yor, moom moo saa waajee yem. Ñu koy ñaanal jàmm bu baax a baax a baax. Di gërëm nag Modou Mbène Guèye te di ko ñaanal directeur bu baax boobu yi, yal na ko Yàlla defal tawféex. Ak mboolem ñi nga xamante ñi ñuy topp di wax ni si kanam tuuti incha Allah dañ dikk di gërëm muudu muudu yi nag, ndax démb muudu muudu yi nelawuñ. Sama téléphone bi démb du doon kir kir kir, maa ne waa léegi bàyyi leen.
Moo nelawuñ wala yaa nelawul?
50 50, man ak ñoom kenn nelawuñ.
Alaaji kii wuute wala ki xëyoon ci rajo ba naan Tuubaa bi kenn nelawul.
Da
Muudu muudu yi wër na Yàlla démb xool sama xariti muudu muudu yi ñëpp kir kir Assane non sorti Sonko bi jaaxle nañ, waaye bu El Hadji Sa Ndiogou ñëwee rek yow lu la neex waxal, loo wax baax na, waaye dimbali ñu rek bu saa di wax bàyyi ko lum ñu wax rek ñu xool, ndax nii xamaguñ fa ñuy teg suñu tànk, jaaxle nañ. Ñi léeg-léeg ñu am joxal ma ko audio bii nee ko moom ñoom la ñuy xaar, lu mu wax doy nañu. Ma ne ko ah saa de am na problème, waaye nag alhamdulilah rek. Ndemee daal ne nii nee nañ lépp lu Sonko wax Alaaji lañ siy digg.
Daa yeewu rek yem ci audio Assane, Assane di ma teg pression.
Waaw.
Ma déglu de Assane sama ñoo nag booy ba nga xam ne dugg nga.
Dugg na ruba sama yoon nekk man loolu lañu wax de.
Mu ne ma man moom sama yoon newu ci, man kenn xaw.
Am na benn patriote bu nekk biti réew ni ma yow bu la neexee sax xëpp si bëgg rek si kaan yaa xam. Waaye daal hélas la ñuy déglu daal, lu mu si wax rek ñun ñu xam.
Barki Alxuraan damaa yeewu rek yem ci audio bi. Assane nag may saraxe nag.
Gars yi dem dañoo yóbbante bay bëgg a dee ndeysaan.
Assane day saraxe rek.
Te ah ñu ngi leen di gërëm bu baax ndax looloo sant la rek.
Tuuti ci kanam bu Sonko waxatee ba pare. Dañuy jël oto bi fekk la sa kër.
Waaw.
Ñu def édition spéciale.
Wax dëgg Yàlla day mais sooy looloo xam nga lu ko waral.
Xanaa nga xool caméra yi ba ñu ubbil.
Xam nga lu koy waral sooy bu.
Du ngeen dugg de.
Xam nga lu koy waral.
Du ngeen dugg de.
Mooy koo xamante ni bokk na si mbir wala jàpp na si mbir te Yàlla rek tax.
Ah waaw, wutu ci lenn.
Waaw, te Yàlla dong tax. Moo tax lépp lu ñëw dana xool nu mu ko defaree ba mën koo teg si penc mi.
Dëgg la.
Waaw, mais nag bu fekkee am nga loo siy xool wala am nga si féeteeg yooyu day xaw a doy waar. Mais ñoom gis nañu ni hélas mi lim leen di wax Yàlla dong nga tax mu wax leen ko. Ak bëgg luy defar ak bëgg luy boole. Moo tax ñoom ñëpp waaw voilà, xam nga man mën naa see topp sama bakkan.
bakkanam bii ngir Yow da ngay topp sama
Man moom damay topp sama bakkan. Yàlla léegi tax may wax, waaye am na si yoo xamante ni sama bakkan dong laa si topp.
Penc nag damay topp sama
Ah déet, sama bu dëgg. Dëgg moo dàq lii ma wax di. Wax dara bale ama lii may wax ni sama bakkan dong laa si topp.
Jàngat ngay defee sa bakkan nga ci topp. Sa bakkan nga ci topp.
Damay léeg-léeg may wax loo xamante ni man leer na ma ne lii teguma ko fenn, sama bakkan dong laa si topp maam lii may wax
nii. Yaakaar loolu ñun xàmmewuñ ko. Man saa
xam naa ne waaw, léegi nag xam ngeen ne yéen da ngeen koo xam.
Man boo gisee des fois ma giite ngaa ak yow damaa xam ni.
Voilà.
Sa bakkan nga ne.
Waaw kay, léegi xam nga yéen xam ngeen ko, waaye man mi ko xam ba waxal ak sama bopp it da ciy am solo. Ah mi lii ma wax ni bakkanam dong la topp mais tegu ko fenn, léeg-léeg may wax loo xam ne ay caaxaan képp la.
Assane nag kenn mënatul ci moom dara. Ah xam léegi rek Assane lii tax. Li mu waxoon ne patriote yi kuñ tee suba ba ngoon di nga leeral moom dong moo leen jaaxal. Nii kat ku ko mel jaaxal.
Ku toog ni la man.
Nee na moom Moom dong nee na moom dong leen jaaxal.
sama bakkan laay topp.
Ah xam nga Assane.
Waaw.
Assane daal.
Léeg-léeg daal wax dëgg Yàlla sama bakkan laay topp, léeg-léeg ay caaxaan képp laay wax. Dara du si am.
Assane bi lu nit bët ci moom daf koy. Kay ku jëm ci moom dara yàqu
Waaw.
Waaw, léegi nag.
Léeg-léeg damay caaxaan de.
Léegi nag suñu jiite ngaa si métti lii la nag Assane. Alaaj ndax man damay xam ne ci caaxaan la ne te Assane du nangoo wane ni ci caaxaan la ne.
De.
Day gën a yokk xar kanamam.
Mais man xam naa ni si ay caaxaan laay ne. Man dinaa xam ni si ay caaxaan te xam naa ni ñi may seetaan xam nañ ni si ay caaxaan laa ne. Man xam naa ko de.
Démb tagg soo def na ko. Bi ma ko tàpp ne jox ko lu ñu ñum. Assane ñëw jaar ci mbooy gi. Moom xam na ne mi ngi ci mbooy gi. Waaye mu ne du ko wàcc.
Moom ngay xam ne am na xanaa danga ma jox ma lànk.
Ba ma koy jubbanti daal de Assane lii ba noppi mu taxaw insisté.
Waaw, lànk laay def.
Mu nga loolu tax mbooyam tamit du neex xam léeg-léeg, parce que day insisté ci mbooy gi ba mel ni ci dëgg la ne. Xam nga loolu aussi tamit kenn mënu ko, parce que day ne ci mbooy gi ba noppi dëggal boppam ci mbooy gi.
Mooy dëgg sama bopp. Waaye nag benn waaye daf maa wax lu am solo. Mu ni man même boo waxee loo xam ne ànduma ci, ah, boo demee ba bàyyi ba ni joxe hélas, bu hélas dee wax foofu laay xool ba xam yow maam foofu laay jàppe sa wax ja nga wax ba weesu.
Waaw. Waaw.
Nee na bu hélas waxee si laay xool ba xam yow la nga waxoon nan la demee.
Waaw.
Mais nee na bu hélas waxee boo d'accord nga naan ni yënga sa bopp, nee na ma kontaan xam ne Assane la mu waxoon li hélas waxaat dee côté na la mu waxoon ba sànni na la mu wax sa mbooy ga. Ma ne ko sànniwu ma la wax sa mbooy ga de. Mu ne ma boo sànniwutoon da nga taxaw lànkaat, mais léeg-léeg hélas day wax dara nga yënga sa bopp kontaan, mu leer na yow da nga waxoon ma sa mbooy ga. Ma gars yi wër na Yàlla ak ñoo baax.
Aywa. Mais na sa waa ji gëj nga ko dégg.
Han daam, waaw, daam day mi ngi fii baax rek.
Dàmbuj
Xam naa génn def na sortie démb wala dina def sortie tey.
tey dañoo tegoon élément wu kiyam ba film bi ñu doon nettali ba mu génnee fële waa fitale.
Mooy fital ya.
Mais daam man maa ngi doog a déglu nettali bi carrément.
Daam de non, ak daam dafa am lu mu takkoon.
Pourtant yow déglu nga ñu tey, déglu nga ñu.
Dafa am lu mu takk de. Ah tey noo tey dig dooguma.
Pourtant xam nga ne wax naa nee naa est-ce que du Assane da ko abaluk fas.
Ah
Saa yi ni ma daam dafa ab gàllaaj.
daam daa am lu mu takk. Daam ni nga ko gis noonu, xam nga boo gisee intellectuel naan professeur rek nangam nga yaakaar ne, mais daam du ko ñuy dal ci kawam.
Mais lii ngay wax moom duy caaxaan.
Non, duy caaxaan, lii moom dëgg la moom.
Ah.
Waaw, daam du ko ñuy dal ci kawam. Waaw, daam kay mu ko nuyoo te naan lam mbagg yi, daam ñu ngi siyaar ba xam takk na ay ndombay loxoom
Kon loolu jàpp nga ndomb la.
Ah, kuñ tiim ay fital di la dóor oto bi di bënn te benn dalul nga daw ba ni farek daw gi dee man jaaxal daam nag daw.
Ah mais wax na dëgg nag, wax na dëgg de.
Non, daw oto bee doon daw, oto bi la doon dawal.
Ah, oto bi waaw, daam moom du daw. Daaw moom du dawal góor.
Maasale maasale doo daane.
Waaw, maasala doo daan.
Waaw, daam moom du dawal góor moom.
Ndeysaan.
Waaw, boo yoree loxo mu yor loxo du da dawal. Waaw, wax dëgg wóor na Yàlla. Yow daam mos ngaa gis mu sàq si plateau te doo ko gis.
Daam déedéet. Daam non, daam ku mu bokkal yaay sàq.
Ah, daam kay xanaa ku mu bokkal yaay sàqi. Daam moom plateau moom moo daam. Yee ale daam mën naa dékku juróomi kii ci plateau.
Ah, te du sàqi.
Loolu may la
Ah, daam syndicaliste la.
loolu xam-xam la, wóolu sa bopp.
Non, mais c'est que dafa xam technique gu barrage sax, maanaam boo ko teree wax, bu ko neexee doo wax. Waaw, te bu dana wax nit ñi dégg ko.
Waaw waaw, te yow doo wax.
Waaw, xam nga loolu dafa jafe quoi.
Ah, loolu de loolu de
Xanaa
Loolu daa am ñu ko man,
yomb na.
xam ne pareen saay bu télescopage amee rek wax coow li jóg, coow li jóg rek, am na ñoo xamante ne bi daanaka dootuñu dem.
daa am ñoo xam ne waaw bu ngeen waxandoo rek dañuy nopp.
Waaw, dañuy kii quoi. Nag daam nag boo kiyee day tegaat jéego.
Jaxasoo si biir wax ji
D'accord.
yokk ko.
Gisoo ko moom ak kii am ak maître El Hadj Diouf.
Waaw, ak maître ni muy mën a sëfalee nit gis nga ko da ko mujj.
Waaw, daam.
Waaw, daam de wax dëgg Yàlla nee naa ko daal, wax dëgg Yàlla xa sar na sas naa ko aw am xar mu mag si màggal gi. Xarum suba la màggal laa sas daam booj, xarum suba la màggal.
Mais yow Assane loolu noo ko mën a defee?
Assane safar sax yeggeeguñ ci, duggaguñ ci weer wi.
Non, damaa bëgg mu bañ ko fàtte rek ma teel ko ko wax.
Waaw, mais daam moom am na lu ko war ci màggal gi, mais am na lu ko war ci màggal.
Day sama doomu ndey, la ko war la sama yoon. Man la war si màggal gi sama yoon di seen man kay li ma si bëgg laa ko wax. Ah, bu ko defee de du ko wuute. Laaj El Malick mu daan def màggal gu ñëw mu yónnee ma aw 25 000, màggal gu ñëw mu yónnee ma ay 50 000, laaj ko. Léegi moom mu yónnee tey 50 000 nañ ma teggee si kaw. Naan yónnee nag naa ma ñaanal rek dana baax. Ma ne ko ah alhamdulilah, ma ne ñaanal rek réew mi jubbantiku.
Tabarkàlla, Yàlla leen Yàlla sàmm.
Waaw, ma ngi sa opposition ba. Waaye gor dëgg la.
Daam kii El Malick non gor la moom ci yow wala.
Waaw, fa mu tegoon tànkam ba léegi teggeegu ko. Màggalu Sëñ Tuubaa gi kenn mënu ko ci. Waaw, si ñëpp.
Ah d'accord.
Waaw, la ko war ak Sëñ Muntaxaa moom dana ko def.
Aïcha
Li ko war ak man it dina ko def. Waaw, fi ne nii moom ku jóge si Sëñ Muntaxaa. Ok.
Aw xet yow.
Assane tuuti ci kanam Sëñ Muntaxa ci boppam lay toog buntu këram. Dégg li wax. Aïcha mi ngi noonu. Kon mbokk yi, sant ngërëm ñeel na leen. Ñu jàll ci li nga xam ne mooy suñu sponsor yi ñu gunge. Juste après ñu ñëw ci tey moom spécial décortiquer discours Ousmane Sonko bi démb la. Incha allah lépp loo xam ne dugg na ci ay points yu wuute te fasanti ko danañ ko teg fii décortiquer ko waxtaan ci bu baax a baax. Gannaaw loolu nag bala ñoo ñëw ci loolu ñu ñëw ci la solution en face Walfadjri la ñu nekk, yëngut ci wàllum plante ak électronique. Caméra yaa ngi fi.
Caméra yi daw leen ngeen jël si ko. Incha allahu rabbi képp ku ko monté si sa bërëb doo ko réccu. Waaye nag bërëb bu mu mën a doon la nga bëgg mu ñoŋ.
Mi ngi noonu. Kon yéen ñi nga xam ne soxla ngeen ko, Alaaji Modou Diouf, numéro téléphone ba bu fekkee ni jàppale na rek, 78 la, 535 61 61, 78 535 61 61. Alaaji Modou, boo defee numéro boobu ci la ñuy jaar. Xam naa tey jii Modou boo demee, xam naa toba koy waxloo ndax waaye topp yi te maa ba ju dugg ci gaal ak topp.
Doo xuloo moom, doo dem miniature de.
Ah.
Boo xuloo moom mu supprimer la topp daal, mu xuloon la nekk fu mu joteel dindi la ci miniature bi.
Man de du ma xuloog moom.
Doo topp.
Te mu capturé sa photo bu ñàng boo weng.
Da lay dindi te ak mën a lay nag. War a waat topp lu tax nga dindi ki? Ah, pourtant dama ne li mooy kii rek, dama jàpp ni boo defee nii ma préparé lay bi, da lay dindi, préparé li mu war a lay.
Nii mooy gën a Te li mu wax doo ko mën a teggi.
Noo koy dindee?
Bàyyi leen topp sama waaye bàyyi leen topp.
Daanaan la de.
Daanaan kulu fadrin.
Waaw.
Mi ngi noonu, 78 la 535 61 61 16, ngeen jot Mamadou mu wax leen ay xabaar ci caméra yi. 16h nag incha Allah la ñuy wàcc. Bu ñu wàccee tey lundi lañ fi dikkaat. Ginnaaw ba boutique La Solution am na lépp lu jëm ci wàllum plante. Modou jaajëf, am nañu ndoxum siti.
Si kàttanu sunu borom dalay faj ba nga wér.
Hémorroïde.
Si kàttanu Yàlla bu nekk si biir wala boog mu nekk si biti di la sonal, boo ñëwee da nga tàggoog moom.
Estomac.
Daw leen jël si ko fii si bitigu Solution. Ba ku tàq tàq nga tàq tàq.
Lii lan la? Kii aay ke Serigne Touba.
Ku tàq tàq nga tàq tàq.
Asma.
Am na fii si bitigu Solution.
Ballonnement.
Ballonnement am na fii si bitigu Solution.
Tànk yi xar.
Wala boog ay góom mën ngeen a tàggoo ak moom.
Mag wala xale buy saw.
Ci loo yëkk dem saw ñëw tëdd.
Raay mu sedd.
Guyu am na fii si bitigu Solution.
Solution plus.
Kooku am na fii si bitigu Solution, daw leen jël si ko.
Góor gu néew kàttan.
Bàcc mu leer nañ ñi.
Yéen ñi soxla lool nag, 78 ngeen di woote 426 66 77 wala 75 630 50 50 ngeen jot boutique La Solution. Am na incha Allah ñun ñoo ngi fi ba 16h30, lu mooy 16h30 nag altine ci kàttan borom bi.